Plus de foot ensemble.
C'est fait, c'est fait, ils l'ont fait.
Voilà, on a l'épilogue de notre saison.
Le meilleur du football européen revient à partir du 8 août sur les chaînes Canal Plus Sport. Avec en ce moment le décodeur HD à 1000 francs seulement. Abonnez-vous vite.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo samedi bu jot ci waxtu wi, seen émission Arène sénégalaise. Mbokk yi, tey di altine 21 ci weeru mars, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla dolli jàmm, dolli ñu ko, dolli ko njabootu ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla def sutura ci réew mi, te Yàlla def lii nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy shahru Ramadan. Yal na Yàlla kàttanal ba ñu yegg ca jàmm ak i xéewal ak sutura, te it Yàlla defal ñu tawféex. Mbokk yi, di ñaanal mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi ak ñi nekk ci kër yi, Yàlla dolli leen jàmm, fëgg seeni bopp ba ñu delluwaat ci seeni activité. Yàlla dimbali leen. Ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi aussi, ñu ngi leen di def clin d'œil, di ñaan Yàlla mi nga xam ne suturaal leen ba ñu xam ne dinañ génn delluwaat ci seeni njaboot. Yàlla dolli leen xolu mu ñoom it. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci li nga xam ne bitim réew aussi ak bàyyi fi njaboot, Yàlla dimbali leen ba ñu mën a dellu si ci réew mi, taxawu seeni njaboot. Loolu yëpp Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad, barke weer wi ak li nga xam ne moom la ñu dëgmal mu shahru Ramadan. Mbokk yi, ñëw nag ci seen émission Arène sénégalaise. Arène sénégalaise nag, altine bu jot ñu ànd ceeg yéen, di ñëw nag ci programme bi nga xam ne amoon na ci week-end bi. Mbokk yi, fi ñuy njëkk a dem mooy stadium Iba Mar Diop ak ki nga xam ne nag le grand promoteur Serigne Modou Niang, Mouniang Production, ci journée boobu nga xam ne amal na ko. Ñu dem dellusiwaat xool grand combat bi, dellusiwaat.
Nee na ko pare naa, laaj na BM, laaj na Sidi Diamaguène. Arbitre bi sifflé na, mbokk yi, samedi ndaysaan 19 mars 2022, Mouniang Production, grand combat Sidi Diamaguène, BMW. Ndànk, Sidi Diamaguène mu ngi koy déglu. Ndaysaan, ñoom ñaar dina am xeex wala déet, round d'observation wala déet? Sidi Diamaguène moom nga jàkkaarloo, mu jiital tànk ndijoor, BM dugal taat càmmoñ wala ginnaaw. Ñoom ñaar fu ñuy mujj? Sidi Diamaguène, BMW. Ndaanaan la moom Sidi Diamaguène. BM combat bi mujj fii la bëree digganteem ak Petit Baboy. Combat bi fu muy mujj? BMW, Petit Baboy la mujjee daan. Sidi Diamaguène daw na jëli ko, yegg na ko fu sori, da koy daan wala déet? BM seen na ko, tëru na ko. Sidi Diamaguène, BM, BMW, Sidi Diamaguène. BM rocc na loxo bi, lan la nar? Da koy caxabal wala déet? Sidi maytul caxabal, fooru BM la, moom la daanee Petit Baboy. Sidi Diamaguène, BMW. Ndaysaan, jàppante nañ, dara xewagul. Sama xel ñaaw na. Caxabal wala déet? Zonga la. Sidi Diamaguène ndaanaan la, ndaanaan la ci làmb. Ñu bari dañ koo umpale. Mbokk yi, ñu ngi fii ci stade Iba Mar, Mouniang Production moo ñu fi woo. Il est samedi 19 mars 2022. Ndaysaan, ñoom ñaari xale yi ñoo dox ci diggante Sidi Diamaguène, ndaysaan, jugee écurie Diamaguène Sicap Mbao, war a bëreeg BMW. Ndaysaan, mu nekk écurie Bada Dione. Ndaysaan, Bada Dione nga ci tribune bi jàkkaarloog moom di ko xool. Ndaysaan, mbay guy gee ngi noonu ci wet ga. Daan na ko, daan na ko, BMW daan na ko. Adama Kaay, Adama Kaay, BM daan na ko.
Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen combat yooyu fa am ci stadium Iba Mar Diop, waaye grand combat bi ñu jëlal leen ko rek, wan leen ko, dinañ ci dellu soit ci lu gën a yaatu. Xool nekk li nga xam ne mooy combat bi. Gis nga BMW daan na Sidi Diamaguène. Sidi Diamaguène gis nga ci victoire lu jóge woon moom it. Jóge fa gis nga duggaat nag ci beneen défaite encore. Loolu tamit xam nga day xaw a mel ni sa carrière day nekk en dents de scie. Kon BMW moo daan Sidi Diamaguène. Mbokk yi, dañuy tàllal rek dem arène nationale. Samedi ba léegi ca la ñuy nekk ca arène nationale ak ki nga xam ne mooy Sambay. Sambay doon fa tëgg nag moom it drapeau Gaston Mbengue. Loolu nag muy lu am solo ci xale yoo xam ne seen royukaay la ci diggante nag ñaari xale, muy diggante ki nga xam ne mooy Rëm ak Ñaabu Ndaw. Dañuy dem nag arène nationale dellu si waat.
Arbitre sifflé na grand combat bi tey samedi 19 mars 2022. Siteu Sam Production moo ñu fi woo Sambay. Combat bi dox ci diggante Rëm mu wan ñu ginnaaw noonu, ngembo ngomb bu bula bi, ak Ñaabu Ndaw écurie Waalo. Jàkkaarloog ñun ma ngay ñaan moom Ñaabu Ndaw.
Ñoom ñaar ñëpp a jekk. Lamb la joo xamante ni ba mu taxawee arène nationale yàlla njëkk dékk micro. Kon jàpp naa ne luñ xas-xasloo ak lu ñu wax, kii dem Gambie ñëw, kii toog yëmbal ànd ak ay mbokkam, combat bi warta mën a yàgg. Lan la kay lay xalaat ndax ñaa tracé yu mu doon teg da koy tegal Rëm wala Rëm nu mu bëree woon ak contre deux un siga deux siga noonu lay def, day ñëw rek attaqué lu mu am baax na. Mais lamb la joo xamante ni ku si am ndam ku nekk lamb dina la séntu fu kawe kawe kawe. Kon jaru kenn di yàq sa lamb. Combat la bu neex, buñ dajee dina am xeex, dina am bëree. Ñaari njool lañ, ñaari basketteur lañ, Lamine.
Fallou Faye seng seng maa ngi lay nuyu mon ami Fallou. Fallou Faye day bàyyi xel lu TV doom Mbaye Dieye Faye.
Fallou Faye mee na.
Waaw, ñu ngi koy ziar sama xel la.
Lutte TV ñëpp koy seetaan.
Rëm a ngi dox ci kawam. Rëm a ngi direeku ci kaw Ñaabu Ndaw. Rëm Ñaabu Ndaw. Ñaari mbëri Rëm ak Ñaabu Ndaw.
Rëm da ko bëgg a tooñ, Ñaabu Ndaw jóg ñëw mu dajeeg moom bal ko. Te ñaa xam na étranger, xam na ne loolay bëreem. Léegi Ñaabu Ndaw lu koy arrangé da koy cokkaas demee côté bu Rëm jógee mu xaaj ko, gis nga.
Jàppante nañ. Rëm song Rëm sol na ko. Rëm sol na ko de benn loxo.
Sol na ko benn loxo, doolee kaw la Rëm am. Bu beneen loxo bi duggee da koy bal te loolu baaxul si Ñaabu Ndaw. Bu mu mbontam mboot rek dina am problème. Rëm a ngay dóor pour mu siggi. Gis nga Rëm a ngay dóor, Ñaabu Ndaw jël na ko si suuf. Rëm bañ na.
Tibb na ko mu bañ.
Mu bañ. Tibb na ko mu bañ. Rëm bal na ko. Parce que lii forum la, Ñaabu Ndaw bu mu ko may lii, bu mu may lii Rëm. Rëm lii forum la, mu ngi dóor pour mu siggi, mais Rëm na sóoraale si suuf, xam ne à tout moment mën naa liggéey si kaw. Ñaa songale na.
Ñaa daan na ko.
Mbokk yi, kon dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy xew-xewu dimanche yi ba léegi ci seen émission arène sénégalaise. Ma leen koy présenté ànd ceeg Mamadou Diouf, moom it di ko gërëm ci li nga xam ne liggéeyu terrain bi. Mbokk yi, ci la ñu ñëw nag ci li nga xam ne nag mooy xale bu ñuy wax Jamaïcain, nga xam ne xale la boo xam ne saa yu organisé mu neex, saa yu organisé gis nga combat yi na ni muy demee. Ndeysaan muy combat bu rëy boo xam ne amaloon na ko fa ci diggante ki nga xam ne mooy Kaw Gourdin ak Ronaldinho. Dañuy dem nag ci journée Jamaïcain, dellu soit ci plateau bi.
Arbitre sifflé na grand combat tey dimanche 20 mars 2022 diggante Kaw Gourdin ak Ronaldinho. Kaw Gourdin mujjee bure ak Caatu Daawda Fall fii daan ko jël bu rëy, bëre bëre bu rëy daan jël bu rëy. Ronaldinho moom Koña 2 la mujjee bëreel, ah moom tamit mu daan Koña 2. Arbitre sifflé na, ñaari mbëri ñoo ngi leewaatu.
Lamine, comme lu ko wax rek, ku si nekk dernière sortie bu nga mujjee def combat bu neex la, bu am solo la. Moo waral tey ñu boole waa leen ñoom ñaar, mu dox si diggante Kaw Gourdin ak Ronaldinho. Mu nekk combat espoir, combat la bu nga xamante ni ñoom ñaar ñëpp kenn ku si génn rek lamb na la séntu fu sëri sëri. Lamb ji nag yaakaar naa ne benn songu lay jeexee parce que ñaari mbëru loxo lañ ñoo dajee, Lamine.
Ñaari mbëru loxo ñoo daje, loolu la Siteu wax. Waaye maa ngi toog sëñ Mbacke, drapeau Bijou Ngoné la mu représenté ko fi. Bijou Ngoné mu ngi Istanbul, ci loo nekk.
Waaye xanaa sant yàlla rek, di nuyu waa àdduna, rawatina di nuyu waa Sénégal. Lamine borom Lutte TV, site internet bi nga xamante ni léegi du ma ko sax tuddee site internet, télévision bu mag a mag la, ndax foo toll ci àdduna lamb jot, foo toll ci àdduna di ko seetaan, ndax Bijou Ngoné mi ngi lay seetaan ba Istanbul. Yabal nu ci drapeau bi nga xamante ni Jamaïcain di sunu frère di sunu xarit, tëgg ko jagleel ko sama jigéen sama xarit Bijou Ngoné. Waaye ma ànd ceeg soxna Aïda Sali, wéetuma ci benn yoon.
Kon Lamine daal, làmb ji tey dafa ala daw me.
Dinañ ci ñëwaat léegi incha allahu rabbi. Dinañ ci ñëwaat nga joxe drapeau fii ci plateau bi. Diggante Kaw Gourdin, Ronaldinho ba léegi. Door amagul, song amagul. Ñaari mbëri ba léegi ñu ngi leewaatoo Siteu. Blanchiment de bras bi mu ngi bëgg a yàgg de.
Mu ngi bëgg a yàgg. Ku si yëkkati ku te sàmmoo say tànk, sa morom daw jël. Gis nga ko, Kaaw cokkaas na ba daw jàpp, dóor na dóoraat. Ñu tàqali ko ñoom ñaar.
Daw na song, daw na song moom Ronaldinho. Song na, song na. Kaaw Ronaldinho kal na ko mu bañ. Door uppercut, dara amul. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo Papa Gueye xeer. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Da koy wër wala lan? Da koy wër mu bañ. Tegal 16, wër ndombo mu bañ. Ronaldinho yëkkati nañ la ba ci kaw, daanu na wala lan? Dara amagul de. Bëre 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 bëre, wër na ko ndombo. Quatre appuis am na wala amul? Ay ca jóg na, jóg na, jóg na, jóg na, jóg na. Jóg na. Loo gis ci première action bi, sëñ Mbacke?
Waaw, première action bi nag dafa mel ni Ronaldinho moo daan.
Merci, jërë ngeen jëf. Gis ngeen combat yi noonu mu demee. Kaw Gourdin, wax naa leen ko, muy xale boo xam ne dëgg yàlla, gis nga li mu wane démb, muy digganteem ak ki nga xam ne mooy Ronaldinho, daan ko. Ku ne xam ne ne Kaw Gourdin mi ngi ci ascendance, mi ngi ci ascendance bu am solo boo xam ne mu ngi koy def, ndax xale la boo xam ne bii mi ngi tegle ay victoire, mi ngi tegle ay victoire ak manière bi mu koy amee. Looloo lay wan ne avenir u làmb la, na ko mbër yi bàyyi xel, ndax mi ngi jël en vol pour yéeg nag ci cour antichambre, cour des grands, antichambre nga xam ne bu doon kër la, ah, mi ngi fëgg bunt bi pour dugg. Kon nañ ko bàyyi xel moom Kaw Gourdin. Kon dimanche ji la ñuy ñëw ak ki nga xam ne mooy Prési Production. Dañuy dem nag bàyyi leen ak Mamadou Diouf ak journée Prési Production.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf Alaaji Ngagne Diagne. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel ITV, rawatina émission bu mag boobu di Arène Sénégalaise. Ñu ngi fii ñu taxaw tey, bu ngeen ko gisee mooy stadium Iba Mar Diop. Stadium Iba Mar Diop, kan moo ñu fi indi? Prési Production. Prési Production moo fi teg tey, tey di 20 mars atum 2022, wala boog ma ne leen tey la 16 fan ci weeru Saabaan, ñu naan ko aw baraxlu atum 1443 ci wëñu wolof. Baara Sow moom la àndal ci cadrage bi, mais ñu ngi fi tey ci stadium Iba Mar Diop dimanche 20 mars atum 2022. Prési Production moo ñu fi indi. Kan la fi boole tey? Brise de Mer, Brise de Mer numéro 2 ware fële ca Thiaroye sur Mer, ak ki nga xamante ne mooy Bébé Julde. Bébé Julde nekk école de lutte Cheikh Mbaba, ñoom la fi boole moom Prési Production. Ci kanam tuuti dañuy dugg ci biir wan leen li nga xamante ne moo fi am. Baara Sow moom la àndal ci cadrage bi, waaye Laay Diouf suñu monteur du ma ko fàtte, maa ngi koy bégee bu baax a baax a baax. Baara, ci noonu la ñuy duggee ci biir stadium Iba Mar Diop, wan leen lépp loo xamante ni jëlee nañu ko fi, moo xam xar ga foofu la, moo xam interview yu ñu fi jël, moo xam li ñu fi jël ci mbër yi, lépp moom la ñu leen di wan fii ci fi nga xamante ne mooy stadium Iba Mar Diop. Baara, nañ dem ci biir nga wan ma li nga xamante ne moo fi am ci stadium Iba Mar Diop. Aca ñu dem.
Waaw ni cosaanu séeréero yande ko du seen cosaanu séeréer lay way. Lay lay la laaw jigaamu gelwaar ley jigaamu gelwaaro. Wama mayende cosaan.
Waaw waaw, ndeysaan Bébé Diouldé ngi noonu en activité, très actif, très confiant. Eh waay, sama xel sori na ah.
Asalaamaaleykum soxna Fatim.
Maaleykum salaam Mamadi.
Waaw, mais maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Mais tey yaa ngi ci làmb ji comme ni ñu la ko faral di baaxoo di gisee.
Waaw, tey maa ngi ci làmb ji Mamadi. Stade bi nag car macha Allah, gis nga ko teel a fees lool. Ndax combat benn toll.
Ndeysaan.
Mais boo ma doon defal benn jàngat ci diggante Papa Yade numéro 2 en tant que reporter yàgg ci làmb, Papa Yade diggante Bébé Diouldé ak ki nga xamante ne mooy Brise de Mer numéro 2, loo ma ciy wax, soxna Fatim?
Mais combat bu rëy, combat bu neex. May wax ni ñaari mbër yi, kenn du ne 50-50, déedéet. Ñaari mbër yi, kenn ku ne mën ngaa daan sa morom. Mamadi, combat la te boo xoolee stade bi tey ni mu mel, nga xam ne ñaari xale yi seen dayuwaay moo tax tey stade bi fees nii.
Maa ngi lay jaajëfal, Fatim.
Waaw, merci beaucoup Mamadi, maa gën a kontaan.
Léegi ziar.
Waaw, delloo ziar wér wér.
Mais ci loo ne?
Maa ngi si jàmm rek, sant Yàlla.
Coow li bari na sa digganteeg Pape Ndoye. Nee na ñu taxaw na ba ngeen jël avance, xaw ma ngeen dem jëli avance, avance bi mujjeewul kii. Lan mooy problème bi?
Promoteur moo wax lu mu mënul rek. Du si ñun de.
Lu tax nga wax ko?
Promoteur dafa waxaal kese, dem ba si biir ba desul du woon na leen yéen pour ngeen présenter combat bi. Woon na M Média yëpp. Dem ba si biir nee la li mu fay dafa seer, faa ñu wàññi ko. Lu ñu fay ñun mérite nañ ëpp loolu, ni ku la yéene du wax loolu.
Moom doy na waar di.
Waaw, xëy na dafa def lu mu mënul, dafa wax lu mu mënul rek.
Waaw, avant tout di nuyu sama mbokku séeréer no folo séeréer, mais simna nuun ngonum fay simon ko no séeréer caate ziaram a sargalam a jajafalam coom yeeg wayof a rawatina anduna le gen ma ndun xiiren fop wasimo leŋ kef na gen na nduna to leyame e rek caate simnam a jajafam a sargalam a maak i leyanga ñaan ke mbaɗa moƴo ñaan bo combat ke ngeno quoi. Gars yi lu ñu xaar gars yi ñooy.
Caat jóge ci armée teg ci ki nga xamante ne mooy Modou Dia. Yaay delloo avance wala gars yi la ñemewul?
Non, man delloo ma avance parce que bu ñu waxante dëgg te Yàlla tax rek, lamb ji dama bokk si lamb. Ñi ma war a bëre dañoo war a ñëw ñuy bëre. Mbër bu jël avance bi saraxe na sa bopp.
Lu tax nga wax ko?
Moussa Ndoye bu jëlee avance bi saraxe na boppam. Man ak Moussa Ndoye lamb la munu.
Caat Boy Bambara, non, dañuy waxtaan. Est-ce que xam nga Moussa Ndoye bu baax?
Moussa Ndoye, xam nga moo tax ma ñëw ñu bëre, man lijjantewu ma ko. Dégg naa ko mu dugg si réseaux sociaux yi naan pare na pour bëre, na ñëw jël sama avance.
Na premier combat de la soirée, 5 waxtu ci ngoon dem na ba teg wala boog 0 minute, 5 heures 17 heures 0 minute. Ndeysaan, Papa Yade numéro 2 ak Garage, premier combat de la soirée. 5 waxtu ci ngoon mooy door a jot, teggagul benn simili. Papa Yade numéro 2 ngemoo ngem bu ñuul bi, Garage ngemoo ngem bu weex bi féete leen ndajoor. Dóor na, tànk yi jaxasoo na, jël na coup de moom Papa Yade numéro 2. Garage moo leen wan ginnaaw. Papa Yade numéro 2 moom ngeen jàkkaar lool. Daw na ko, mu ngi koy etoo. Papa Yade, Garage dóor na ko, ñu ngi xeex, mbaa wàcc du am. Papa Yade, xeex bi baaxul de. Ndeysaan, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, dóor mu wàcc, ragal naaw ci ko je. Papa Yade numéro 2, Garage dóor na ko. Garage, Papa Yade daw na jël ko, busulu na ko, daan na ko. Waaw waaw, Garage daan na Papa Yade numéro 2. Garage daan na Papa Yade numéro 2 jël bu rëy. Waaw waaw, Papa Yade numéro 2, Garage daan na ko. Premier combat de la soirée, premier combat de la soirée, Garage daan na Papa Yade numéro 2 jël bu rëy. Dégg naa sa combat taxaw na.
Waaw, sama combat taxaw na maak Saloum Saloum, waaw.
Jël nga grand bu daase borom kuuru Baye Fall.
Non, ragaluñ loolu, ñu nay Baye Fall lañu, ragaluñ kuuru Baye Fall. Waaw, ñu nay Baye Fall lañu quoi, ragaluñ kuuru Baye.
Xam nga Saloum Saloum bu baax, bokkul ak ngeer.
Xam naa Saloum Saloum bu baax, daa bokk si carrière bi rek, waaye Saloum Saloum taxu ñoo jóg.
Mbër, ci loo nekk?
Waaye maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm bu baax, waaw.
Dafa mel ni da ngaa lëlu de, kenn gisatul la, kenn déggatul la, da ngaa téye sa bopp.
Non, waaw, dama lelu nag, toog sama roq. Xam nga am na loolu, boo jógee da ngay toog sa roq, xoolaat sa bopp, waaw.
Mais fan la Kewel jëm?
Waaw, Kewel moom ku ne xam na fi mu jëm rek, parce que samay adversaire bari na si lam ji trop. Kon nag amul len lu ñu yàkkamti, am na ci lu ñu jógee.
Ci mel ni kan ak kan?
Non, bari na, bari na trop. Instant mu toll nii boo laajee rek da ngay ree ba tas. Mais daal li ci kanam raw di bot, dinañu ñëwaat.
Pare nga pour gars yi daal?
Pare naa pour ñëpp, pare naa pour ñëpp.
Deuxième combat de la soirée, Faly bu Grand Dakar ak Boss. Waana ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Sànni na léegi moom Faly, daw na jël ko, mais dafa yooru moom Faly. Boss daal di ko téye, téye wante nañu ci kaw, téye wante nañu ci kaw ñoom ñaar, Faly ak Boss. Faly ak Boss ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Ndeysaan, Weñ na ko léegi. Daw na jël ko, Faly jël na ko. Buus dal di replier, riposte boog. Moom Buus moo leen wan ginnaaw, takk lu xonq li. Jël na ko, wër na ko ndombo, Faly wër na ko ndombo, penalty. Waaw waaw. Faly am na penalty ci kaw Buus ah. Faly, ndax da nga koy dugal, ndax da ngay marqué penalty bi, ndax da nga koy raté? Daan na ko, waaw waaw. Faly bu Grand Dakar daan na Buus. Waaw, Faly bu Grand Dakar daan na Buus, jël bu rëy. Waaw waaw, Faly bu Grand Dakar daan na Buus. Mañal Faye, ci lu mu nekk?
Waaw, maa ngi nekk ci entraînement yi nag. Fi mu ne bientôt nag di nga dégg ne sama combat taxaw na. Waaw, tuuti moo des nag. Waaw, parce que.
Diggante ak kan, wala da nga koy nëbbu?
Non, dama koy nëbb parce que boo ko waxee mën naa delloo avance bi, nga wëriwaat beneen adversaire. Loolu laay bañ.
Yow, ñi nga daan combat spécial yëpp ñu ngi bëri ay grand combat.
Waaw, loolu moom mën naa ne xëy na mën naa ne dogalu Yàlla la, mais man dama bëgg adversaire boo xamante ne bii dama bëgg a bëreek moom, xam ne xel ne man jàmbaar laa bëgg a bëreek. Mbër kaamil laa soxla, mais soxla wu ma coxo coxo yi booy. Mbër laa bëgg, barki Sëñ Bamba, parce que man xam naa sama bopp.
Mais salaamaaleykum mbër.
Waaleykum salaam Mamadi.
Mais ci loo nekk?
Waaye maa ngi nii rek, sant Yàlla bu wér a wér.
Champion, gëj nañu la gis, da nga bàyyi lamb wala?
Non, maa ngi fi de, maa ngi ci de. Maa ngi ci de, gars yi ñoo ñëwul rek.
Lu tax ñu gëj laa gis?
Est-ce que du gars yi dóor mu daanu bi ma mujj a def a tax?
Mën naa nekk.
Xam naa loolu la de, booy wax nañ ba son mais.
Boo doon wax say adversaire, ki nga soxla jamono bi kan la?
Non, man ñii ñëpp samay adversaire lañ. Ay Brise de Mer yii yëpp samay adversaire lañu. Ñii ñëpp war na maa bëre ak ñoom.
Pare nga, pare nga pour ñoom?
Ay Gàkku de, ay kii ku booy.
Fi nga laal tàng na de mbër.
Waaye bëri na, man lu tàng laa bëgg. Man maa bëgg lu tàng. Bëgguma lu yomb, man maay dëgër.
Kon daal pare nga fi mu toll ci lépp.
Pare naa ci lépp.
Arbitre bi soufflé na. 5 waxtu ci ngoon dem na ba teg 30 simili fii ci stadium Iba Mar Diop ak journée Prési Production. Tey la dimanche 20 mars atum 2022. Xeex nañu ndeysaan ñoom ñaar, daw na jël na ko. Dafa dóor mu weesaloog moom, jàpp ko. Carrière 2 moo leen féete càmmoñ. Ndeysaan mu ngi koy jéem a manipuler moom Carrière numéro 2, ngembo ngemu tàpp bi. Carrière 2 ak Boy Ndiambour. Ndeysaan ñu ngi xeex. Ndeysaan dëpp na ko, daan na ko, laa ilaaha illallah. Carrière 2 daan na ko jël bu rëy. Carrière 2 daan na ko jël bu rëy. Carrière 2 bu Bawol daan na Boy Ndiambour. Waaw, Carrière 2 daan na ko jël bu rëy. 17 heures 45 minutes fii ci stade Iba Mar Diop. Quatrième combat de la soirée, Bara Sow moom la àndal ci cadrage bi. Mbokk yi bàyyi xel ITV, rawatina émission bu mag boobu di Arène Sénégalaise ak Alaaji Ngagne Diagne. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Salmoun Faye. Ndeysaan, Armée numéro 2 jël na ko. Salmoun Faye moo ngembo ngembu verte bi. Armée numéro 2 moo ngembo ngembu weex bi, moo nekk Colobane, fax na ko. Moom Armée numéro 2 mu ngi koy manipuler. Salmoun Faye bañ na, moo ngembo ngembu vert bi moom Salmoun Faye. Armée numéro 2 ngembo ngembu weex bi. Daw na jël ko, paqueté na ko, bañ na, yanu na ko, door na ko ci suuf. La ilaha illallah. Armée numéro 2 bu Colobane daan na ko. Armée numéro 2 bu Colobane daan na Salmoun Faye jël bu amul benn werante. Daf ko fabb, febndi ko, daw paqueté ko, daan ko jël bu amul benn werante. Njaaxum lan la yow, lu sa problème?
Non, man gars yi may daw, maa ngi am promoteur mu wutal, Fallou Ndiaye may wutal ku ma bëreel, mais gars yi ñooy daw.
Kan la la proposé?
Depuis 2 semaines mu ngi wutal, bari na ñu bari.
Yow fu tàng rek ngay laal de.
Ay ama dem daal mooy tey ak ëllëg moom, waaw.
Nga pour ñoo ñëpp.
Ñëpp laa pare, man kay dama ne ko am baax na. Parce que man dama pare lépp fi mu ne nii. Bëre rek laay xaar.
Maa ngi lay jaajëf.
Waaw, jaajëf sama waa ji.
Bàyyiwuma lam moo tax ma ñëw ni.
Looy loxal nag, looy xaar?
Non, loxalu ma sax, xëy na promoteur yi ñoo am ñoo dañ nekkagul seen choix rek. Mais
Bi nga jógee ci caat bu Boy Bambara, kenn gisul Modou Dia, kenn déggu ko.
Waaw, maa ngi samay entraînement rek comme toujours. Xam nga man lamba laa opté def ko métier. Donc si laay xëy, si laay gontu daal. Xëy na nag combat moo ñëwagul rek ah.
Gem bu ruus bi mu ngi koy dàq. Thiely numéro 2 mi soxor na de. Thiely numéro 2 mi soxor na de. La ilaha illallah. Ay bi combat. Cinquième combat de la soirée fii ci stade Iba Mar Diop. Thiely numéro 2 féete leen wala boog mu ngi wër-wër, moo ngi bu xonq bi. Moom Thiely numéro 2 door na ko daw jël ko. Door na ko daw jël ko. Thiely numéro 2 ak Bara Bara. Thiely numéro 2. Ay waay, boo jekkoo tey nga jéem a jàpp daan. Door yi miti na Thiely numéro 2 ak Bara Bara. Ndeysaan, cinquième combat de la soirée fii ci stade Iba Mar Diop. Tey la dimanche 20 mars atum 2022. Sur le Prési Production moom la ñu leen di toppal ak Bara Sow le caméraman. Bara Sow moo nekk ci cadrage bi. Ndeysaan, Thiely numéro 2 ak Bara Bara, Bara Bara féete leen ndeyjoor, Thiely numéro 2 féete leen càmmoñ. Daw na jël ko, Thiely daw na jël ko, nelaw na ci tànk bi, nelaw na ci tànk bi, tëj na ko, daan na ko. Waaw waaw, Thiely numéro 2 daan na Bara Bara. Waaw waaw, Thiely numéro 2 daan na Bara Bara. Waaye Bara Bara mbër bu am jom la ndeysaan. Bara Bara mbër bu am jom la. Thiely numéro 2 ndeysaan daan na ko. Kenn déggu la, kenn gisu la. Loolu bi lan la?
Looloo koy, loolu la Yàlla dogal. Mais yéen a ngi dégg Fallou, yéen a ngi dégg Assane. Xool leen, ñu ngi nii.
Dëgg la, mais yow da nga ci am xorom quoi, yaa xorom si.
Maa ngi ci roq bi rek daal di toog jàpp sama jàmbur.
Waajaloo dara dara?
Man Abdou, c'est vrai que maa ngi am lu may waajal, incha Allah.
Bombardier Eumeu Sène, ñu ngi ci jëm dimanche bi nga xamante ne ci la ñu jëm. Disposition yi nga xamante ni jël ngeen ko, est-ce que mbër yi pare ngeen pour placer leen fi nga xamante ne mooy place su cumikaay yi, wala kenn ku nekk loola sa xel may rek?
Loolu dañ na fi. Xel ku nekk, kenn ku nekk lu la sa xel may, loolu dañ na fi. À partir de mercredi, jeudi, am nañ réunion ak le promoteur Gaston ak sécurité bi nga xam ne si loolu la ñuy waxtaanee. Suñu waxtaanee ba pare, suñ mënul def tirage le même jour, le dimanche matin ay midi, président dana toog, président Maysa ak kii, ñu def tirage bi. Ku si nekk fi nga war a jël nga jël ko. Fii la ma sër ma sëriñ teg, loolu amatul si làmb ji, pare nañ si. Nu koy football bi di ko defee, di def tirage au sort, kii jël fii, kii jël fii, noonu lañ koy defee. Ñun dañ fi nekk pour régulariser ko, pour teg ko si yoon. Ministre moo ñu ko dénk, loolu lañ koy def. Nekkoon fii pour Massamba, nekkoon pour Mademba.
6 waxtu ci ngoon jot na ba teg 9 simili fi ci stade Iba Mar Diop. Journée Prési Production moom la ñu leen di toppal. Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar ndeysaan fi ci stade Iba Mar Diop. Jokkaas na ko léegi moom Moussa Guy gi, door na ko. La ilaha illallah, daw na jël ko. Waaw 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 waaw, Moussa Guy gi, xeex bi métti na. Waaw waaw, Moussa Guy gi yaa ngi asaaloo sa combat. Weñ na ko. La ilaha illallah, xale yaa ngi bëre de, xeex bi métti na de. Waay waay, xale yi ñoo di ndaanaan waay. Moussa Guy gi Bass 2, la ilaha illallah, door na ko, daw na jël ko. Moussa Guy gi Bass 2, Moussa Guy gi teeyoo de. La ilaha illallah, ay xale yi. Moussa Guy gi ak Bass 2, daw na jël ko, jël nañu saako yi, arbitre bi soufflé na. Waaw waaw, dara amagul. Ate leen Moussa Guy gi foo jëm, dara amagul. Moussa Guy gi foo jëm, dara amagul. Arbitre bi soufflé waat na ndeysaan. Tey la dimanche 20 mars 2022. Bass 2, Moussa Guy gi. Sànq xeex nañu xeex bu métti, daw na jël ko, nee na sirib tànk bi moom Moussa Guy gi, tëpp na ko, daan na ko. Bass 2 daan na ko, daf ko sotti. La ilaha illallah, Bass 2 daan na ko, daf ko sotti. Waaye ndey ko cuun li muy way neex na, dóor na ko, daw na jël ko, jëlante nañu. Saawaalo Agowa, Saawaalo moo ngem moo ngem bu weex bi féete leen wan leen ginnaaw. Agowa moo ngem moo ngem bu Lagos bu vert bi. Ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Tey la dimanche 20 mars atum 2022 fii ci stade Iba Mar Diop, sur le Prési Production. Ñaari mbër yaa ngi jàppante. Saawaalo Agowa sukk na ñaari bëti oom yi moom Saawaalo. Agowa mu ngi jéem a jàpp, dafa bëgg a jóg ak moom pour yéeg ko, waaye mayu ko ko. Ndeysaan mu ko yëkkati, da ko bëgg a songole, bañ na, songole na ko, tuur na ko. La ilaha illallah, ñaari xale yaa ngi bëre de ndeysaan. Baara Sow moom la àndal ci cadrage bi. Baara, ñaari xale yaa ngi bëre bëre bu rëy. Saawaalo ak Agawa. Ndeysaan bët na ko, daan na ko ci ginnaaw saako yi, daan na ko ci ginnaaw saako yi. Waaw waaw, Saawaalo daan na ko.
Yaa ngi si yow mu ñu metti lool. Gore ba nu wekk la nitu donam du ko jaaxal. Degool borom ngoy sama doom ji góor jaangi ndey mele ñax la bay mele ñax la man degool borom ngoy du laay woo, man degool du laay woo ñi doo seen morome. Samba yaa nengaan yaay man morom daan ma ne mu naa Jonno Bada, Bada Jonno Bada, sama commerçant bi lay way. Li ñuy toppe doomi garmi yaa ngi ci yow. Muñ nga lu metti lool kore ba nu wekk la. Bada, Bada Jonno du lay woo. Man Bada Jonno du lay, man Bada Jonno lay, man Bada Jonno lay, man Bada Jonno lay. Assane Ndiaye di doo seen moroome.
Ndeysaan, Bour Sine numéro 2 ak doomu Déni Biram Ndaw. Doomu Déni Biram Ndaw moo leen féete càmmoñ, ngemboo ngemb weex bi, jiital tànku càmmoñ. Bour Sine numéro 2 moo leen féete ndeyjoor, ngemboo ngemb son bi, féete leen ndeyjoor. Moom Bour Sine numéro 2 jóge ci défaite. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Kebe songal, Kebe songal.
Yow jàmbaar ngay doon, yow la ñu tudd Sëriñ Bara bàyyi sax si Yàlla baar bi di jooy bara mi na toloo yow bàyyi laa.
Combat bi combat avertissement la.
Ey Babacar, Babacar Ndiaye, dami yaay moo doom laay woo Babacar Ndiaye, Babacar Ndiaye jom day dara jay baay di ko ci kanam ci boo ko déggalee. Ey Babacar Ndiaye, Babacar
John Wali may sa ñu ngi lay nuyu. Balla Diop, ñu ngi nuyu ñëpp, ku lim doo matal. Waaw, Balla Diop ku baax. Waaw, sëñ Fallou Khadim Ndiaye lay nuyu.
Yow waa Kër Pape Seck dañ d'accord ak yow ndax foo leen fekk Bada muy lamb signature yëkkat sa alal def ko si ñun ngay nekk bu baax. Mais Balla, Balla Diop, yow dama lay ñaanal Yàlla rek, yow sa alal du la boole kenn, yow da ngay def cas social barke Serigne Touba, yow loo yor rek ñu ko bàyyi sa loxo barke Rasulaay. Cheikh Anta, Cheikh Anta doomu ndeyu Bada, le président infect. Waaw, ngay nit ku baax di doom Bawol Bawol. Cheikh Anta ngay président équipe Bawol dend ak sa doomu ndey Bada Dione.
Ay ca, ay ca Bébé Diouldé, ay ca Mor Kankan, ay ca Balla Lour.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu wér.
Lépp jàmm?
Sant Yàlla, maa ngi jàmm bu baax.
Yaa ngi toog nii relaxé de.
Waaw, yaa ngi de, xam nga rek, ñaan Yàlla may ma ndam rek.
Mais tey loo indi par rapport ak sa combat bu mujj?
Waaw, ñëw rek, xam nga rek, ñëw Yàlla may ma ndam rek daal day.
Passé de xeex bu métti ak bëre bu métti nga indi.
Waaw, mais lamb la, lu mu laaj dañ koy def. Waaw, lu mu laaj dañ koy def, ñaan Yàlla may ñu ndam daal.
Nga jóge ci victoire, sa adversaire jóge ci ay défaite, loolu naka lay def ci yow?
Waaw, mais loolu dara, xam nga tey ñun dañoo ñaan Yàlla yéeg si kaw te moom moo ñu may loxo, mais dañu ñaan Yàlla may ñu ndam si kawam quoi, waaw.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Waaw, lamb lu mu laaj dañ koy def tey, incha Allah rabbi. Waaw, maanaam ñun ay gune lebu lan, bu fekkee xeex dañuy xeex, bu fekkee bëre dañuy bëre.
Kon ba ci kanam, mbër.
Incha Allah rabbi, Yàlla Yàlla may ndam.
Loo nekk?
Sant naa Yàlla bu baax.
Tey te ngaa dem nag doo ma ci amal.
Sama maam ma ko jox. Aha.
Tey noo ñëwee, macha Allah?
Pare ànd ak sama ñoom papa rek, bàyyi ba suma père Balla, sunu grand njaaxom, ay ñoom booy buy ànd ak waa Bawol la Grand Dakar rek, wallaay.
Adversaire bu sob nga am tey de.
Cokkeer mënta réer moromu ci biir mbopp.
Loolu mooy lan yow itam, Bébé Diouldé?
Waaw, da nga ne dafa sob, ma ne la cokkeer mënta réer moromu ci biir mbopp.
Bu juumulee xam nga ko en 100%.
Bu baax a baax, waaw. Da ngaa dof.
Day xeex, day bëri de, combat bu mujj de, macha Allah, moom metti na trop.
Day tax mu neex rek bu xeexee.
Door waa ji mu daanu ak.
Damay ñaan Yàlla may ma ndam rek. Wallaahi.
Nga pour lépp daal.
Pare naa pour lépp.
Dégg naa.
Fii la
Arbitre bi soufflé na ndeysaan fii ci stade Iba Mar Diop. 7 waxtu ci ngoon dem na ba teg ndeysaan 30 simili ak 6 fii ci stade Iba Mar Diop. Domar ak capitaine. Capitaine moo ngem bu xël bi door na waaye dalul. Capitaine replié. Door na daw génn moom capitaine, Domar tontu ko. Daw na jël ko, ñu ngi xeex. Jàppante nañu. Capitaine daw na génn. Di weeru saabaan ñu naan ko baraxlu atum 1443, daw nañu jëlante ñoom ñaar. Capitaine a ngi bëre, Ndomar mu ngi dóor, capitaine a ngi jéem a jàpp, fàq na ko, wër na ko, daan na ko. La ilaha illallah. Ay capitaine fu mu jëm ak gaay yi, ay capitaine fu mu jëm ak gaay yi, ak a mën a bëre, ak a mën a bëre. Ay capitaine a mën a bëre, ay capitaine a mën a bëre. Ab woykatam la am de, capitaine dafa am woykat de. Maa ngi ak BMW, moo bëre démb daan ak Sidi Diamaguène. Mais mbër, siyaar naa la ginnaaw bu ma la félicité.
Maa ngi lay fay, Mamadou. Ginnaaw ma sant Yàlla julli jont, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant waa Bawol, di sant ñëpp parce que gis naa dem ni ñu ma taxawoo. Damaa xewle, Bawol gépp jóg ñëw taxaw, sama papa Bara Jon ak Baye Bada Sung ñëpp ñëw, Elimane Sarr ñëw soutenir ma, Yàlla may ma ndam ci kaw Sidi Diamaguène.
Mën nga ñëw ñëwaatal ci ni nga bëre ak Sidi Diamaguène démb?
Waa, lépp père Bara Jon la rek parce que kër ga la ma fekk ne ma tey amoo droit, sa loxo droite bi war na jóg, tey gauche rek ngay xeex ak moom. Gauche bi day dem chaque jour, même bu ñëwul itam day dem, bu ñëwee nga capté ko nga bëreeg moom, incha Allah.
BMW, bu ma juumalee 6 combats 6 victoire, fan nga jëm?
Maa ngi 7 combats 7 victoire fi mu toll, waaw. Mais sama papa Bara Jon laay déglu, lu ma wax rek loolu laay def.
Cité woo benn adversaire, xoolee kenn nga bëgg ko.
Gin bu Yoof qualifié de, ñoom ñaar kuñ ma jox ma bëreeg yow.
Alaaji Ngagne Diagne, kilifa yi ci kër gi ñu ngi leen di nuyu. Arbitre bi soufflé na ndeysaan, 8 waxtu ci ngoon dem na ba teg 3 minutes wala boog 3 simili fii ci stade Iba Mar Diop. Ndeysaan, tey la dimanche 20 mars atum 2022, wala boog ma ne leen tey la dibéer 16 ci weeru Saabaan, ñu naan ko ndeyu koor wala boog aw baraxlu atum 1443. Journée Prési Production moom la ñu leen di toppal. Ndeysaan, grand combat de la soirée, 8 waxtu ci guddi jot na ba tegg 4 simili. Bara Sow moom la àndal ci cadrage bi, waaye Lay Diouf suñu monteur, Lay Diouf du ma la fàtte. Ndeysaan, gars yëpp kontaan nañ ci li ngay monté arène sénégalaise. Lay Diouf, Bara, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Bébé Diouldé cokkaas na ko. Brise de Mer numéro 2 tib na suuf. Bébé Diouldé attaqué na ko, topp na ko. Brise de Mer a ngi arrière, da koy jël de, li ma la wax, da koy songu de. Bébé Diouldé nga ko topp, Brise de Mer numéro 2 mu ngi replier, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Door na ko, arrière na. Bébé Diouldé, Brise de Mer numéro 2. Bara Sow moom laa na ci cadrage bi. Ndeysaan, ñu ngi jaajëfal suñu directeur général Mamadou Ibra Kane, Alassane Samba Diop, Boubacar Diallo, Mamadou Ndiaye, Alaaji Ngagne Diagne, duñu la fàtte. Ndeysaan, ak personnel bi yëpp. Ma ne leen tey la dibéer 16 ci weeru Saabaan, ñu naan ko aw baraxlu Ci atum 1443 ci limbu wolof la. Bara Sow moom la àndal ci cadrage bi. Waaye Laay Diouf, Laay duma la fàtte. Laay Diouf monteeru arène sénégalaise. Mbokki téléspectateurs yi bay xel ITV di déglu wala boog rawatina émission bu mag boobu di arène sénégalaise. Dóor na ko, dóor na ko moom Bébé Diouldé. Malick, maa ngi lay ziar ndeysaan. Malick Ngom a ngi noonu, grand arbitre bu mag bi. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndeysaan. Mu ngi ko topp. Bébé Diouldé mu ngi topp Brise de Mer numéro 2. Brise de Mer numéro 2 ngi arrière, Bébé Diouldé nga ko topp. Bara Sow, combat bi mbaa du jeexe ci avertissement? Bara, combat bi mbaa du jeexe ci avertissement? Bébé Diouldé, Brise de Mer numéro 2. Bébé Diouldé, Brise de Mer numéro 2. Topp na ko, dafa bot cumi kaayam lang ne du ko bàyyi, door na ko, gënaat na. Bébé Diouldé nga ko topp, Brise ngi arrière. Bébé Diouldé, Brise de Mer numéro 2. Tey la dimanche 20 mars atum 2022. Jël na ko, jël na ko, la ilaha illallah, ne na ko sirip. Brise de Mer, Bébé Diouldé da koy daan, du ko daan, daan na ko, la ilaha illallah. Brise de Mer numéro 2 daan na Bébé Diouldé. Waaye lii lu mu doon yéen? La ilaha illallah. Brise de Mer daan na ko, la ilaha illallah. Brise de Mer numéro 2 daan na Bébé Diouldé. Woo pop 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 pop, la ilaha illallah. Oh pop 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 pop. Brise de Mer numéro 2 tirage Bébé Diouldé dafa daw jël tànk bi, dafa ko topp ndeysaan, muy arrière ba mu topp ko, jël tànk bi, weñ ko, déj ko. Bërekat la moom xale bi ndeysaan. Brise def na pour la la ilaha illallah. Hay Brise de Mer, xale bi fu mu jëm ak xale yi, daan na ko jël bu rëy.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu seetaanee journée boobu nga xam ne Prési Production def na ko ci stadium Iba Mar Diop, gis nga la fa xew. Ah, xale bi nga xam ne mooy Brise de Mer numéro 2 bu Thiaroye, ah, daan na nag Bébé Diouldé. Bébé Diouldé ci défaite la jóge, teg la waat ko. Xale bi nga xam ne mooy Brise de Mer numéro 2 ci victoire la jóge, tegaat ci. Kon nga xam ne kii mi ngi wàcc, kii mi ngi yéeg. Kon je pense que Brise de Mer numéro 2 nag commencé na confirmer pour xale yi nga xam ne ñoo tolloog moom, nga xam ne ñi ngi ci ascendance bi mu ne. Ah, attention, ay combat ngi ci, ay combat ngi ci. Du ma lim nag, mais je pense que combat yu bari war naa mën a am moom ak ay naatangoom nga xam ne ñi ngi ci ascendance boobu, muy combat yoo xam ne loolu la ñuy wax derby, loolu la ñuy wax derby, ndax ku ci ne da nga bëgg a jóge fi nga ne. Kon je pense que loolu ñu jëlee stadium Iba Mar Diop ak réaction yi nga xam ne am na ci yenn mbër yi, ay combat yoo xam ne en perspective lañ ko mën a tuddee, nga xam ne ku ci ne xool nga ki nga bëgg ak ki nga xam ne combat yoo xam ne démarché nañ ko. Loolu yëpp Mamady Diouf wan nañu ko ci journée Prési Production. Mbokk yi, foofu lañ leen di tàggoo, di ñaan Yàlla muy dolli jàmm, dolli ñu jàmm, Yàlla muy dolli sutura, dolli ñu sutura, te Yàlla may ñu kattan ba ñu mënaat jàkkaarloo ak yéen ci kattanam ak wér ak tal ci barke Seydina Mohamed, barke weer bi. Kon rendez-vous baa ngoogu, mbokk yi, di leen jox rendez-vous ba beneen seen émission Arène sénégalaise.
Toujours plus de foot ensemble.
C'est fait, c'est fait, ils l'ont fait.
Voilà, on l'a l'épilogue de notre saison.
Le meilleur du football européen revient à partir du 8 août sur les chaînes Canal Plus Sport. Avec en ce moment le décodeur HD à 1000 francs seulement. Abonnez-vous vite.